Yeewu ngeen. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Mooy xayru xalqi laay kullu moo daw lay ku koy dugg ko neex Yàlla moo ko
Jërëjëf. Bismillahi rahmaani rahim. Bàjjan
Yàgg na.
Bu baax a baax. Bu baax a baax. Ok. Nu ngi jël lépp di ko dellu sunu borom, moom mi nga xam ne kenn du moom ku dul moom. La ilaha, kenn du moom ku dul moom. Di yeesal sunu ngëm ci yonentam xayru xalqillaahi, yónni ko Makka mu liggéey ba pare, mu delloo ko Yoff gi mu ñëw ko nga yeesal di gëm ne moom di nangu itam ne Seydina Isa Ibnu Maryam mooy dem di tey, di nangu dogalub Yàlla ci kër yëpp, kër yëpp ñu ngi nangu dogal yi fa Yàlla def. Ndax ku la jox lu day nii, boo xoolee di nga xam ne tëlewul dara. Moo tax Sëñ Tuubaa lu mu wax ne moom la, moom la. Sama maam Cheikh lu mu wax ne moom la, moom la. Sama maam Abdul Xaadir lu mu wax ne moom la, moom la. Waaye alaay libaas
Seydil Mujahidin.
Dëgg la wala du dëgg? Libaas laay Rasul. Mu kanaan borom lislaam yaa moom diwaan. Bu ngeen waxul ma bàyyi. Borom lislaam yaa moom. Ñu xool moom seen ndax Seydina Isa yaa leen ngeen bàyyi doo seen.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Loolu laa yaa leen gën bàyyi doo seen.
Loolu laa yaa leen gën bàyyi doo seen.
Morom Ba pare nag ne Yàlla bàyyi la. La tax saxaar ga tee.
La ilaha illallah.
Li ba faree Rasulullah, Maam Seydi ko fekk. Seydina Isa ko fekk. Billahi. Sotti ko, jox ko bàyyi ko, mu sotti ko, mu yónnee ko mag. Libaasa laay Rasulullah
Nabi Karim.
Ok. Bu ko defee, sañu leen. Wala baax na ci yéen.
Yàlla mooy buur.
Signature baa ngi wax tey ko.
Yàlla mooy buur.
Loolu laay gënal gënu suñuy ndey. Loolu laay gënal gënu suñuy ndey.
Waaw, wallaahi.
Gënal gënu suñuy baay.
Gënal suñuy maam.
Libaas naa ko dangaa yiw yéwén taar.
Waaw, wallaahi.
Doy képp kuy waaru.
Yaa koy wane.
Roolaay dangaa jub sa néeg jub. Woyof toy yandi wo. Yow, ku lay roy ci biir xar.
Waaw, wallaahi.
Feeñal wane.
La ilaha
Bu bopp new. La ilaha illallah. La ilaha Yaa ngeen jëf, xam naa déedéet conclure. Jaajëf ji du jaajëfu conclusion. Waaw, te man fi ne ñi ma duma leen wax toog leen. Gëmul yaakaar gindi leen kay laay. 26 ans mu wax ne mooy moom. Maam Seydi ngi fii, Mamour Diakhaté ngi fii. Bàyyi laay yow. Mag ñi nekk mu nga Kajoor, mu ne bu defee ñaan. Connexion bi Yoff béyti maam Mamour nee na waxtu ne may ji ba mu des suba kii nee na ma ñëw fekk ponkal mi toog ca kanam fa ma daan jiite, ma xam ne am na lu xew. Xayma alxuraan di wax baat.
Mustaqbil xibla laysu aswaati
Barke Baye Laay moo taxee mu jóg mustaqbil xibla.
Mustaqbil xibla laysu aswaabi jasadan keroog samaam fa shaahidan kalimatu la ilaha illallah.
Xool maanaam moom génn àdduna dafa saxal ne moom la ñaara tax mustaqbilal xibla.
Mustaqbil xibla.
Ba muy tëddee waay penku la jublu.
Laysu aswaabi jasadan
Jël malaan ya dugal yaram ba mu daj, mu dugal tànk ya, dugal ko ci ñaari ba xarante baaraam bi téye.
Fa shaahidan
Waaw.
Fa shaahidan.
La ilaha illallah. La ilaha
Fa shaahidan keroog ay
mu ngay seede.
Kalimatu la ilaha illallah.
Ni mu ko
Bi xawli an laa ilaha illa Allah, ku sopp borom jàmmalaay màggal ko. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Waaw, asamaan set na. Wahdahu laa sharika lahu fi mulki idan qad xaraja ruux min sadri sayyidi kama taara xamaam sami'a naasi fil muxime. Sànni na boppam, jublool na boppam penku. Li ñu wax ne ku ko wax àjjana nga jëm, moom mu ngi koy waxal boppam. Guddi gu tiis mu nga daal di lox ba ca dënn mu ne la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Bi nga wax malakal mawti ànd ak taxawaar yi jël kër yi. Gis nga baat bi koy sikar, gis nga yëkki nga teg moom la bëri ko moo ci am bu ne la ilaha illallah mu rëcc tuuti. Mu wax mu xëccaat tuuti ba góor gi kantanu yëkki la may ñu wax noonu moo kenn seen la bàyyi laay ñu ko defee. Ñu jékki-jékki mu mel ni ngelaw dafa dugg ci yére yi, yére yi fët fët. Waaw, ruga génn na ca dënnu bàyyi la.
كما طار الحمام.
Mel ni ki petax muy naaw fët fët.
سمع الناس في المخيم.
Kenn ku ne ci urum ba biir néeg bi ci biti wala bi dégg nga fët fët yi ma ñëw.
Keroog sama seydi faru ya seydi sam seydi xumilo layla wafaati abi seydi umame.
Baax na. Seydi ma Seydi boobu mu ngi fi. Maam Mamour, maa ngi nuyu mbokk yi. Grand merci, ñu ngi lay nuyu te di la ndokkeel. Ndoom bu tànk gi nga takkal, yàlla na la jig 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 la sa bàyyi waxoon, yàlla na la dal ci barkeem. Njoon, jërëjëf Baye Maam, maa ngi siyaar ñëpp. Ibrahim Idda, Baye Ndiaye, Aliou Ndiaye, Matar, Xaadim Mbàkke, suñu xaritu bopp, waa kër suñu maam Al Asan Salaam, kenn ngi nii toog jàkkaarloo noonu. Mu dellu ci li Seyna wax que ne lislaam bi benn rekk la. Yàlla nag moo dogal ko ne mu am lu fee fu mu la féetee, jox la fa cër cër. Waaye fii ni mu sore, ni mu tànge, ni waru waay jafe, doom du baayam xool nekk dootuma dëkk ak yow, génnal kër gi wala man ma génn kër gi bàyyi la fi. Boo wax loolu bàyyi laay ko wax noonu defal seen ñaar am na ci uute. Mag ñi nee jigéen ba la ñu maye muy maam ay seen, maam ay seen na bëggul ki ñu ko may.
Sëy bi du day maam sëy bi ne comme ku bëggul sëy bi day day bàyyi ko naka laay mu jigéen kenn du ko def mu ne Isaa mu ndaw dangaa màgg ba xam lu war ak lu warul. Mu ne ko bàyyi jigéen laa wax kenn du ko may mu bëgg. Mu ne ko xanaa li muy set jigéen a tax. Mu ne ko bàyyi jigéen kenn du ko may ku mu bëggul. Mu ne ko génneel ma kër. Dafa mel ni ak am kuy la comme que nag kuy nga may kuy ñaari kuy du ñu bokk. Génnal wala ma génn.
Ndeysaan.
Benn riwaaya ba ca des mag ñi nee nañu bàyyi laay dafa xëy rey ci kër gi nag ba pare na maam Seydi du am ndawal ci nag bi ndax du lekki nagam moom limaamu bu ëllëgee it mu lekk ay nagam Isaa te moom limaamu du ko lekk. Isaa mu daw ba soobee ma borom yàpp luy doon ne ndax doo lekk samay nag lekk say nag. May loolu moom daal ne keroog géej gi kuur géej gi kuur la ñu añ te yàpp waa ngi na gàññ ci biir bi maam Seydi siisoo bàyyi laay ne ko comme que dangaa xam lu jubal lu jubul dafa mel ni mat nga ko Isaa génn. Ñaar yëpp nag boo ko dajalee bu te ne am na solo amul solo xëy na xel faraay ñëw na mooy limaam téere yee ko waxoon na Isaa koy wutu bàyyi laay woote ne 26 ans di wax ne man neuf mu génn te kii ka war a wutu téere yi nee nañu dina ko wutu 40 at buy wàcc di ko wutu si bayti maamur lay jóge. Bayti maamur boobu ndekete maam Seydi ak yow woote ba muy weex ñu at yooyu te ne ko la ko waat di door a wàccaat ci bàyyam Seydina Issa li coow li bari bari bi ñuy weex 3 at la liggéey ci ñu weex coow lu bari lépp 3 ans ñu jéem kaa fexe yàlla bi muy ñëw war a ñëw bayti maamur gars yi luy bayti maamur ñii ne mu ngi benn asamaan, ñii ne ñaar, ñii ne mu ngi juróom-ñaar. Gars yi yàlla yi ne ñu bërëb la boo xam ne day topp xasabal amkinati wal azmina. Waxtu wu ne am na fu bayti maamur di nekk ci univers ne boobu soo demee ci philosophe suufi bu yaa Ibnu Arabi nee na man gis naa ko, nee na ba ma fa demee maa ngi fekk malaaka yi penku la ñuy dugge génn sawu te bu ñu génnee sawu bu ñu dellu daal di fu ñu jëm. Nekk boobu copie bi mooy kaaba bii ci kaw malaaka yi ñoo ci kaw bi ci suuf nekk ndekete boobu jaajëf yaay jërëjëf bal ma xale ndekete nekk boobu sirru ba yàlla jël na ko teg juróom-ñaareel bi asamaan teg ko ci Sénégal gii. Lan mooy baytul maamur ci arab? Bu ñu nee al baytul maamuuru bir rafa'i, al baytul maamuuru mooy néeg bi ñu toppatoo te di ko dundal. Al maamuur wax su lay doon wala maa ngi sax al baytul maamuur mooy néeg bi ngay toppatoo te di ci dugg benn tur la boo ne baytul maamuur yi kon baytu bi lay taxaw al maamuur am fu ñu ko askanale nekk ci bii ci bi ma mujj wax la léppay daje baytu lay doon maamuuran Ba pare doon baytul ma'muur. Maam Maamu ne fii yor néeg, nekk ci néeg bi ñu romb ci Kajoor, mooy baytu Maamuur bi gaa yi wut ci kaw. Maam Seydi Ibrahima génn na ko, dox ba sori na, dem na ba gàdd bugg la góor gi moo sal mu nekk du fi, du fi. Keroog rayal na ko, rayal na ko xam. Maam Seydi ne doo nekk doo ko rey, mu ne ko boo ko reyul rey daañu leen di xabal ni wala ñu ren. Maam Seydi door a nangu. Bi ñu paree mu ne ko du fii, mu ne ko fan la, mu ne ko ngaa xam te maam. Fekk boobu li coow yi bari bari, Seydina Issa jot na instruction ci way juróom ci intermédiaire ay nit nekk sa bàyyi na loo yàkkamti yàkkamti booy dem bu romb Tiwaawan te jaaroo ci sa mbokk bi muy way juróom sunu maam, sunu baay, sunu maam. Maam Seydi def ko wax ñëw, moom maam moo dalal Seydina Issa def fi 7 ans, 3 ans la def ngaa xam 3 at rek la fi def, du 7 ans, am na ñuy wax 7 ans, du 7 ans, 3 ans rek la. Bàyyi ba dem na.
Alayhi salaatu wa salaam.
Roog moo def jant njolloor Seydi Isa Roowu Laay, Seydi Isa Roowu Rahmaan
feeñ ci sam-sam fil anaam.
Déglul fekk bàyyi Abdoulaye mii Seydi Isa Roowu Laay
dem Kajoor fi bayti Maamoor lañ ko wax Faaru Imaam.
Xool connexion bokk ñu dem Yàlla utal boppam benn stratégie boo xam ne dina tax laay ni jooy lu bari, xalaat lu bari, xuloo lu bari, ndax génn bay lay xam nga événement bu bari la mooy neexu géej, mais booy géej gi neex ñu nekk di waxtaan neexu géej gi ba xaw a fàtte ne ponkal naa ngi xoole kenn borom. Maam Seydi nag toog fi, maam Mamour nee na ba bi ñuy dem kenn xamul intention, newul suba la ginnaaw suba fan yi mat na mu ne ko Mamour Moussa yi ah dem maam Mamour ne ko ndax dëkk sàngam la, mu ne ko déedéet, tey Tiwaawan, ndax booy wëññi Tiwaawan ak fa muy wàcce ci kër mooy équivalent wu équivalent juróom-ñaari gaal, juróom-ñaari gaal, juróom-ñaari asamaan. Maam Seydi moo ne ko tey Tiwaawan. Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Boo ñëw bàyyi wax mu teel toog nañu ca naw mu ne ko Issa sax naa de ñu defar mu ne ko Issa libaas mbubb bàyyi libaas mbubb. Maam Seydi ne ko yaa ngi gis ay kawar buy defee gis bàyyi libaas mbubb nee na mu mel ni leen ndax saa bu sëqee maa koy wax kon lan la bëgg a wax nekk na wax boobu mooy wat bu mujj. Maam Seydi mag ñi nee nañu boo semaine boobu xotti na yére yi yu bees ñëw lu ko teg. Maam Seydi moom xam na ne xamoon ne am na luy ñu jàng ci réew mi ñu ngay daje di waxtaan naan bu weesoo at mi du moom. Ñu nga naan Seydina Issa bu weesoo at mi du moom. Dem ànd ak maam Maamu wax naa leen ko fi daaw gis nga l'aspect économique mooy li Seydina doon wax l'aspect développement faut que néglige sa société bàyyi nga lépp xool leen ku sa bàyyi di yore ko dem mu ne diw toog fi école leen ma marchandise mi mbay mi jaay ko ba pare andi ñaar lay soxla produit am na marché am na waaye itam capital confiance am na ndax ñàkk fi da ko fi bàyyi.
Nga 33 ans, xool ne seeni at ba mag ña ku ne defe na yow la. Am na ku taxaw fii sama maam Limaamu naan ma ñu jubal leen sàpp yi. Moom si dina mul na ko diw, mu ne ko laay, mu ne ko dajal dajale si ñëpp, waaye dajal mu ne ko jàpp. Maam si dina ko dajal la dox jub ko mu dem mu dugg ci biir sax. Mu ne mag ñi ko bëgg koo jullee, da ngay xaar ba sa waajur sa baay dee, tudd Limaamu ngay Isa. Ma ne la mu ne naka jàkk jàkk daal di na óor su ko ca tànkee fonk naka Yàlla Seydina Isa ruuxallah. Mag ñi mel ni ñu doon nelaw, yow ne fonkal ma maam Maodo moo nga mel ni lu xewul taxaw fa la yëngu. Gis nga dem moom xëyul sax maam Seydi topp ma def xardal wajiis. Ngeen baal ma de, baal ngeen ma xam ba ah dégg Seydina sa 40 yi ñu jàng ñu am na 9 ba 49 wala 40 ay mag dafay éliminer antichrist. Ñun gëm nañu am na, ndax ñun li ñu jot ci information bi ñu defee recoupement yi ci bindu yi tubaab ak arab ak alquran, xam nañu ne l'antichrist bu mag bi c'est Hitler. Waaw, Seydi ko waxe, mag ñi wax yaa goog et maa goog rey na leen, jeex na. Kon Isaa mu ñuy xaar neex na. Léegi dem na, ndax dafa bàyyi àdduna mu doon àdda xalaat? Déedéet, dafay xool fekk seen lay jël ay note ci kayitam bi tagge de wax bàyyi bi ne bàyyam lépp loo xam ne dina tax jàmm am ci àdduna ak jàmm. Mu ne maam Seydi loola fexe na ba loolu am. Lépp loo xam ne bu amee nit ñi am jàmm ba pare jàmmoo, sëñ Ibrahima Seydina Isa fexe na ba loola am. Daa di ne moom taaw moom Seydi lii lay wax. Wax naa leen ne am na benn at, am na fu ma exposé génn ci 52 nangam as téere la su may bind pare ko léeg-léeg ñu génn ci rek nangam muy moo bàyyi lay. Li tax ma wax lii mooy yii tomb yi may bëgg lii moom seen Yàlla daa di nekk sama bàyyi de lépp lu tax sur le plan social nit bi woon ginnaawam moo ginnaaw moromam dindi na. Seen ay sax bëggul ko xeeb kenn, mosul bëgg, mosul bëgg ñu naan kii géwél laa te gën un. Di nga gis ku yor rajo bi di ci xeex. Nit ñëw ci këram ne ko dama bëgg sa doom, xam nga lu koy jëkk a laaj? Lan nga? Te bu génnee ñu ne ko bàyyi leen yéen mu xeex ba pare mu ngi tax jàngale fa mu gën a jafe. Benn ñaareel bi mu ne fexe na ba ñëpp yemoon ci kanam al musawaat. Ñaar ñetteel bi, dëkkinu nit ñi nañu doon dëkke ci wàllu urbanisation. Maam Seydi dafa yoroon ñettam di sàmm développement bi sur le ci wàllu urbanisme. Néegu ñax, soo bëggee bordage mu ne la doo fi néegu ñax, doo fi bordage. Bala ngay defal bordage booba da koy jox moom, am na somme boo koy jox, genre impôt, jox keesu dëkk bi mu bàyyi la ngay door a bordage. Boo bëggee changer lalu diimaa mu ne la oo da ngay ñaar lay doon, di nga ma jox benn, jox dëkk bi alal. Xool ñu dem bara même règle bi tabax, mu ne kenn du tabax, du ne tabax dafa araam, déedéet. Gis.
Disparité bi am ci wàllu mën-mën, leader bu yor mbooloo te bàyyi woo ca xel, sa kër tas. Maanaam ñi am dañuy def lu leen neex ci ñëpp. Maam Seydi ne kenn du fi tabax. Li ngay wax, Baye Malick Diop laa ci ñëw mujj a waxtaan, mu ne ma moom bokk na ci ñi mujj yanu ciment yóbbu ko Yoff, Cambérène ba Yoff. Mu ne leen Malick nee na ma la ko laaj, mu ne ko laaj yéen dafa ngeen ne tabax mooy yëfu borom barke, waaye tabax mooy yëfu waa doole pire. Mu ne ko jamono ngi ñëw, du ngeen am sax koppar yu ngeen jënd ay bant ndax seer ba bay defar balaa. Tabax leen. Gis nga façon bi xew léegi, nit dëkk nga dëkk sa benn voisin taxaw, dëkk nga dëkk, xër fenêtre yooyu yëpp da ko doon sàmm. Da gis ko xam ne tey bi tabax këram, yoonam ci ñi mu dëkkal, damay tabax kii fi mu doon amee ngelaw mu ne ko tàpp. Ñii ñëw tiim la sa waa kër yor balcon, bu sa waa kër sumba ko, surtout nag ñu amagul salle de bain wala douche. Seen ay saa doon wax ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Renforcer les rapports, tawsiqu silla bayna al masjid wal mujtama. Fexe ba mbedd mi di jàkk ji, jàkk ji mbedd. Seen ay saa wax, gis nga 124 000 laa ilaaha illallah, te moo am 124 000 yoo sax faju soxla, am na lu des. Benn équilibre bu la ma saa fekk ci jàkk ji waxtu wu dul waxtu julli, waxtu julli suba yoor yoor, xam nga lu mu def moom seen ay sax tout. Waaye mu ne góor góor ñu baax ñëpp ñëpp ñu ko ca tool. Waaye bu suba jotee julli suba itam, ana diw, lu tax julli suba di nga ko wax. Xool équilibre boobu. Gis nga doo wax mag ñi bàyyi leen xel importance bi waxtu am, le temps. Capitalu capitaux yi mooy le temps. Lu nit yor waxtu ko jóg, te noonu dañuy sànni suñuy waxtu dem rek daal dafa bari. Gis nga complexe yi nit ñi am ci sa morom, gis nit mu mel ni Yàlla ci yow, mosu ko nangu. Dafa daan wax moom ni ku ngeen gis xool leen ko. Am na dafa génn tam du xool mag ñi naa leen lu ngeen gis, waaye mu ne seen baat ca kaw, seen baat ca kaw, seen baat ca kaw. Masul bëgg itam kuy gaspiller, gaspillage ci forme bu mas a ñëwee, moo xam ngénte la, moo xam dëj la, moo tax, moo xam seet la, moo xam ku ñu jongal la, mosu ko nangu. Noonu itam la bëggoon ku sàmm guddi. Bu guddi jotee, soo bàyyee la koy tàkk, mun na la fayal, guddi am na borom. Wala yenn waxtu yi bu ñëwee dégg nit wax ci nekk kum kum, waaye mu ne tëdd jot na. Mais gars yi, est-ce que yéen ñu ngi xalaat ñun ñëpp ci ñàkk nelaw, ñàkk nelaw li muy jur ci feebar bopp ak yaram, ñàkk nelaw guddi? Mooy sa waay am na koo xam ne bu ma xiifee suba, su ma xiifee 2 heures laay taal sama oto dem këram pour lekk fa ceeb guddi. Moom Seydi noonu la organisé woon dëkkam bi Seydina Issa mii toog di turandoo tudde la ko. Maam Seydi ku respecté woon pouvoir xilaafa bi. Gis nga xalifa, kenn daawul discuter baatam, waaye itam ilimaanu jàkka kenn daawul dindi baatam. Bu ngeen di xool suñu dëkk yi, daanaka imaam yi dañ leen faa teg nii. Amoon na jëwriñ, jëwriñ jooju mën nga ko tudde Maam Samba Yaasin. Bu ñu masaan toll ci côté exécuté ay mbir, te na mu doon exposé stratégie ba, su mag ñi waxee wax wax, Maam Seydi mujj a wax, Maam Samba Yaasin day jóg ne ni Seydina Issa wax, ku ko deful ñu dox sa der, ku ko wax, ku ko deful ñu dox sa der ci digg penc ñëpp na teg. Borom dëkk dafay am baat, waaye itam nag amoon na Genre armée boppam wala équipe bu boppam doo ko tudde baax na muy maas dimanche boo xam ne daanaka bàyyi Ablaye Ndoye, bàyyi Libaas Ndoye sa gom bii moo ko jiite woon. 15 ans daanaka tuuti ngay teg dugg ci soo tax matee takk soxna mu libéré. Ñooñu entre aide bi amoon ci dëkk bi, ku ñàkk loo taxaxe ndeeg ñooy uti barax. Maam Seydi bu soxlaa barax ñoo koy uti, te léeg-léeg àll ya mbër mbër fa lañ koy utee ñëw. Gaa yi ñi daan jël dajale asaka yi, fu ñu mës a ñëw ñu ne ñëw nañu, fu ñu mës a dugg ñu xam ne ñëw nañu, dañu amoon baax. Waaye itam trésor public am ba kenn daawu ko përëx përëx wërëx. Man gisoon naa ay boobu duggam ak boobu génne. Imam Mamadou Wade soxla nangam am na ndax diw am nangam, mu bind ci kayit naka nangam laa soxla pour ñu jox ko diw mu signé. Maam Ilimaan génn la mu ko wax ba pare defaat beneen boo mu ànd ak loolu maam mu ba ñu génn bii téye bii. Amoon na benn kuréel boo xam ne xam nga lu doon seen yitte, distribuer tool yi, xool ko am tool ëpp na wala ëppul ak ñi amul, ñu équilibré loolu ba ku nekk am foo bay. Waaye itam bu may ñu masaan ñëw, déséquilibre bi daan am ci entre ñi bari leen ñi bari leen. Maam Seydi daan na jël ci ñi bari leen jox ñi néew. Gis nga kooku daan wax déglu leen jàmm la. Xam nga léegi rajo bi la ñuy wax àdduna communication moo ko yor. Li nga wax ci néeg bi boo bëggee nit ñi jox ci da nga leen koy joxe. Noonu nga fàttali ko bàyyi mu um maam Seydi jox ko ci li dëkk bi soxla moo koy wax. Keneen ku ca dugg wax ko te wax loo ko Seydina Issa da lay koo wax ne la li nga doon dox démb ko la ko sant. Ma taxaw foofu. Gis ngeen lii tey muy bëggante, nobante, soppante. Seydina Issa da ko organisé woon. Fi mu ne day am koo xam ne bu rombee ci mbedd ba gis ñoo taxaw ku jigéen dina lay xale góor bu jigéen sañ nañu bëggante. Maam Seydi ne nañu sàmm lii. Bu ma jàppee benn xale, bu ma ko jàppee muy takk sagar mooy alxeet ba yoon mayatul keneen ñëw na xale ba bëgg naa nga fekk bàyyi te taxaw daf ko daan contrôlé. Gis ngeen takk sagar nga xam ne gars yi damay football, dañu am parti championnat bu métti, def naa xaw ma dama tudd équipe ñu taxaw après match bi ci benn ci kii nii, mais benn xale fekk ñu fa ndeke xale bi dafa daas taatu ku dugg dal. Du ma tudd tur, waaye kat atom sama numéro 10 la ñëw rek nekk ko dem. Ndekete bi ñu lijjantee xamul lu ñu wax, waaye sama xale bi la nangu. Bari na animosité yu am ci seen diggante yu sew yi ci la benn waay yar xale ba mu jeex. Yow nga ne ci dëkk bi ñeme ñoo ko am visa dem Italie wala États-Unis rek, yow ne dina ko buy diw laa ko foofu rek laa yem, foofu laa yem. Gis nga daan na contrôlé noonu pour jigéen ñi ñi tax am na jamono moom si dima sol na bu ko weesu ñeenti jamono. Danaa wax mag ne leen bu ñu bàyyee nangam ak nangam, ñi am daañu takk jigéen ñi bàyyi ñu ci des. Bu ma sa tasit mu ne bu jeexalee, bu udde bi jeexee mu ne keneen jël ko, donte kooku xarit bu jëkkër ja ku sa jëkkër gaañu booy summi mu lay jox keneen. Boo wax mu ne jigéen dafa gaaw sànni, léegi dañ naan dañuy nopp. Gis nga Yëpp nekk Maam Seydi jox na ko xale, jox ko mag ñi, jox ko mag ñi, ndax mag ak mag ko jox ko góor ñi, jox ko jigéen ñi. Noonu itam la doon bàyyiloo xel ñu toll ci nàmp, muy gune ndaw yi. Waaye itam noonu la fonk woon nag diine jatuwul, fexewoon na ba jatuwul, amoon droit ci trois, mu wutal leen ëtt muy seen kër, mooy kër gi seen papa dëgg tey jëtuwu leen ëtt la. Mais tim gan yi am na feebar yoo xam ne société da feebar yooyu da koy dal. Maam Seydi daan na ko xeex, bokk na ca chômage bu borom tey, chômage boo xam ne borom kii chômeur moom moo bëgg a nekk chômeur am na. Foog bu ëpp foog dama ko andi wax mooy toog lu yàgg doon nelaw bokk talawus bii pollution ku ko bañoon la ci forme yépp. Ixtikaaru sarawaat, am lu bari denc day jox kenn mosu ko. Noonu itam la doon bañ a marché ñooñu nga xam ne riche la ñuy def marchandise bu tooy nga def ci suuf, jël bu wow bi tekk ci kaw, jaay benn waay mu dem, nga dem sa yoon. Mosu daka daan contrôler ni ko ma dem ko papa daan def ca marché bi. Noonu itam la daan bañe kuy wane xam-xam boo amul. Li gën a danger ci àdduna mooy yor këyit di wax loo xam ne xamoo ca dara. Lu ñu tardé loolu ca la. Bokk na ci itam ala riche siyaasi. C'est la mais politique dara ñëpp ci xam nga bu baax mooy du ma jug ne tey ma sol manteau bi ndax ñëpp baaxul. Te gis nañ nit ñi yeewu nañu yeewu koo xam ne loo defagul sax comprendre. Xale yi dañ may nettali ne Xaadim mooy ko doon wax sëriñ bi dafa woo taalibe yi ne leen dama bëgg ngeen déplacer le ciment. Ah, benn waay ñëw, comme que sëriñ baa ngi toog, moom muy wane ne moo mën ñëpp, daal dina gars yi tegal leen, ñu tegal benn, mën a dolli leen. Ah, ñuy dolli bu muy set, taalibe bi avancé, tànk bi demul, mu ne wàññi leen benn, ñu teggi benn, mu ne teggi waat leen benn, ñu teggi benn, ba seet yi sii si dem. Ki nga tegoon nekk benn naa ci des, mu nekk nay benn teggi bi. Waa ji teggi ko, xamul lu mu mujjee ba wax ma ba wax gisaat. Mais gars yi dañoo mën ak am solo, am solo ay fausse relation. Maa bëgg diw yoon mii, maa ko bëgg, te bu ma wanee ginnaaw ma tibb tànk. Man maa fekk dama koy nax. Muy genre corruption sentimentale yooyu, wax benn waay bu mu gëm ne waaye bu fekk pexe jote na ci kilifa bu mag ci ab dëkk. Noonu la bañe woon itam métier mu mokk. Wax naa leen ko, dafa ñëw oo génn góor ne ko ndax yaa ngi jàng? Mu ne ko waaw, maa ngi jàng. Xam naa noonu dafa defoon ne Seydina Issa daal tubaab bi xamul ci dara. Maam Seydi tànn ko benn piège. Benn bés nga xëy ngoon mu ne oo leen ma diw, kooku ñëw, maam Seydi jox ko journal ne ko liiral ma. Bu ñu nee guy ga moom mu ne Dakar bu fottee Seydina Issa da ko liiral. Ah, man de dama ci jàng du loolu.
Bu ma yoree liyeesu 100 000 wala ma yor tëmpo bi sayu këfin bi nangam, sama xel xam nga lu muy ne ci kaw. Moom la ñu Alxuraan di jàngal ca Daawuda te id urida alayhi as-saafinaatul jiyaad, te gars yi nag masxal bi oo du rey yonent du gaspillé. Booba ndekete fas yi li ñuy bari bari, biñ ko rombee mu ne ah, waxtu gerte bi dem na, waaye delloo si leen ma fas alal ji ma jaamu ci Yàlla. Muy teg loxo ba fas ak fas di wax ay tuur Yàlla ba ñu jeex. Moo tax damay wax ni alal ji nga moom toog di ko wàññi sax jaamu Yàlla la. Gis dañ nga xam kàttanu Yàlla. Gis nga bala ngay xam ne Yàlla moo xaral, dangay am 30 at wala lu ko tudd. Yéen ngi xool télé bi bu bés bu ne, yéen a ngi jàkkaarloo télé, xool seen morom sur le plan sportif, mu mën loo xam ne kenn ci yéen mënu ko. Xamul loo ko mën, dafa tàggat yaram. Yaram ni ñu koy tàggatee noonu la ñu tàggatee xol ak ruux. Moo tax yar sa bopp ci lu baax, macha Allah, am na solo. Maam Seydi wax ni ca la ma gis sama baay bi du xaali borom jamono, nee na moytu leen jibar. Nee na ak njabar day yàq ay jëf ci àdduna, ba pare tax ñi koy def du ñu jëm kanam. Foo fekke ku ñe ki ñemee njabar, du sol lu baax, du dawal lu baax, du war lu baax, du sax féex, day tilim rek. Parce que day ñëw bu ma tuddee tàkku sawaay, xam nga léegi yóbbu ci maamu dina ko takkal ma. Léegi bu ma xëyee sama itte mooy ndax ñoo tëdd na wala tëdd. Bu xëyee ma gis ko muy dem, ma delluwaat. Du feex. Maam si ne day yàq sa liggéey bi ngay liggéey ci jaamu Yàlla, ba pare day tax doo avancé. Nee na itam noonu la jabar di yàq ak jëf yow ma xiyam. Maam Seydi nee na fen woo gis, wuruj boo gis, fisku boo gis, bidaa boo gis, nee na lenn la ci cëru njabar. Nee na njabar bu yàggee day tax sa xol dëgër. Mais imagine ki ñëw ci bàyyi bi dafa rayal ma diw, ndax xol bu bon mën na la. Te principe ya buñ lay initié, buñ lay wax yenn tur yi, dañ la naan ko rey ci turu Yàlla moo ko rey ci paaka ak jaase yàlla. Waaye 100 000 francs. Maam Seydi ne njabar day dëgëral xol, ba pare day tax sa xel way, doo xalaat lu bari, da ngay dem ba def na mënoo dara. Nee na bu ko ñëpp toppee, kenn du dem fenn, kenn dootu dem dara. Gis nga am bés mu ne mag ni sama baay nee na te xutba li muy wax, maam Seydi doon ko diggante mu ngi ci xutba lu ñeenteel ba: in aradtumu najaata fa faslihu a'maalakum. Ku bëgg sëwe yéwénalal sa jëf la wax. Bu ngeen ko paree nag, ngeen bari lu ngeen sikar te waxtu wu ne, te ngeen réccu li weesu te baaxul ak li ngeen baax le te bariwul, te ngeen asakaal seen alal, maanaam sellal alal ji bi sadaqatin, ci génn asaka, wa hibatin, ak jox ay kado, maye. Am na ñoo xam ne man nañ lu ne ba mu des joxe kado. Ak lan mu ne wa i'aanatin li ixwaanikum, ak dimbali seen mbokk. Maam seen daan ko fàttali mag ca xutbu ñeenteel. Am na itam lu mu doon wax ci xutbu ñaareelu bàyyi laay ba tey: in aradtumu najaat, xoolal ibaadaat yi ni mu jege ku bëgg a texe. Fale a'maalakum la fii ibaadatikum la wax. Ku bëgg a texe sa li jaam li ngeen wax, mu tudde Yàlla, mu tudde jaamu Yàlla, ñu naan mu ne na sell ngir Yàlla ak yonentam. Wa in qalla duumu alayha, bu lu mu ndaw ndaw sax leen ci. Wala taxlitu, bu leen rax fii ibaadatikum, ci seen jaamu Yàlla, alkadib, fen, wal xiyaana ak wuruj, wal fisq ak kàccoor, wal bidaa ak bidaa. Maam Seydi nee na ku bëgg sa jaamu Yàlla dem, génne ci fen, wuruj, fisq ak bidaa. Mi ne ko ba sànni. Bu ko defee loolu rek, macha Allah, laa amoon lu ma doon barkeeloo ci suñu guddi maam Seydi, guddi Baye Ablaye.
Ñuy raam muy xeex, mën a dox muy xeex, ñu dem ba ne léegi nag. Te mérite rek la. Xam nga koo xam ne maam mu ñu cëram rëy, bu demee bay waaj dajale njabootam ne lu ma fa bàyyi jox leen ko Ablaye, mais gars yi loolu ñaar koy may: nangu liggéey ak jox mag ñu cër. Lu maam Mamour wax ba muy waaj a dem ba Seydina ma doon génne àdduna, def ne ah mag nga kon sama dem jot na, ndax bàyyi lañ ma wattuloo woon waaye du doom yi. Lii xew ba mu xewee ci jamono, maam Mamour a jógal boppam dem ci dëkk, toog ak kilifa ga ne ko: xam nga lu ma jaaxal? Mu ne ko laaj. Mu ne ko Seydina Issa bàyyi doom ginnaawam, ngeen ne du ngeen ko téye, téye leen Ablaye wala ma bàyyi leen. Téye Ablaye, ñu téye leen, bu ngeen ko bàyyi ñu bàyyi leen. Ne nag Ablaye bari na ñu koy tëkkale du seen naw, ndax ku bàyyi lay jur yeneen taala jur, waaye bu kenn fàttali Issa yeneen la te moo jur Ablaye. Maam Mamour wax na li ci dëkk. Xool génn góor ne ko moytu fu diine ji amee problème, yow la ñuy jàpp. Jërëjëf jërëjëf bi xaaral ma denc dama xonq de, dama xonq cur naka maa ngi seetlu yow diw. Mu ne ko laaj, mu ne heure bu diine ji amee problème yu nekk, coow li ci yow lay jóg, te bu ngeen di xool yooyu nag. Ñun xale kan la bu nekk kan bu nekk kan du ci saa.